Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, waaye di rafetlu ànd ngeen di ànd ak alazhartouba.com. Xam ngeen ne nag mbokk yi, jamono ji yëpp ñoo ngi am ak yéen ay jataay yoo xam ne dañ ci dalal ay boromi xam-xam ngir waxtaan ci jëmmi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba gannaaw bi ñu dëkkmalee bisam, waaye waxtaan itam ci lépp loo xamante ne bii ay njariñ la lu tukkee ci liggéey boobu nga xamante ne bii liggéeyal na ko Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye xam ngeen ne itam ñu dëkkmal màggalu Touba di bis boo xam ne moo ne woon bu delseetee nañ ko ci santle suñu borom. Waaye ci kaw loolu nag ñu fas yéene ànd ak koo xamante ne bii moo di Mouhamadul Muxtaar. Bu ñu nee Mouhamadul Muxtaar, bokk na ci gan ñi nga xamante ne bii dañ leen a invité woon ñu ñëw ci colloque bi ñu doon amal, muy deuxième colloque international bi doon wax ci wàllu soufisme te yoonu murid organisé woon ko. Mu bàyyi ko Mauritanie, waaye di shérif, di kilifa itam ca gox ba mu bàyyi ko ci boori Sarsara. Mu waxoon nag lu am solo ci colloque bi, loo xamante ne bi wax dëgg Yàlla wax la bu dugg ci xol yi, muy moom de yàgg naa dégg ñu naan ilay xaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, sëñ Touba ci mbindum sëñ Touba. Waaye nag mën naa am sax mbind mi dese woon naa am dégg-dégg bi, ci noonu laa ko mën a waxee. Waaye xëy na ni mu waroon a nangoo loolu sax xëy na mën naa am desoon na. Waaye bi mu ñëwee ci dëkk bi sell sell bi di Touba, ci la xam ne Serigne Touba suñ borom defal na ko lu mu defalul kenn. Ci kaw loolu nag danaa ko bàyyi mu nuyu ñi ñuy bàyyi xel, waaye tey dinañ waxtaan ay poñ yu am solo ci njàngaleem Serigne Touba. Du ma def rek lu bàyyi kon Mouhamadul Muxtaar di Chérif foofee ca Sarsara mu nuyu mbokk yi, ñu soog a dellusiwaat.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen yëpp. Man Chérif la, maa ngi jógee booru Sarsara ci mboolem ñu ma ahli Cheikh Sidiya. Mais bu ma ñëwee fii Touba, maa waxoon bayt bi ba nga xam ne ilayya qaada Allahu ma lam yakuni walan yakunu abadan li mumkini, te ma xaw ma woon lu mu tekki. Mais bu ma gisee barke Cheikh Ahmadou Bamba, bu ma gisee barke Cheikh Ahmadou Bamba ci dëkk bi, ma xam ni bayt bi lan la tekki. Loolu moo tax mbooloo mi su ñu bëggee dem, ma ne leen man damay des fii ba màggal bi jeex. Ci loolu dinaa xam lan mooy Touba ak lan mooy njëriñam ci alislam. Te su ma demee gànnaar, dinaa nekk foofu ambassadeur ñoom Touba. Ku ma laaj ma xam lan laa koy wax, lan mooy Touba, lan mooy njëriñ Touba ci alislam. Loolu moo ma fi tee ba màggal bi jeex.
Jërëjëf Serif, muy leeral bu am solo ci li nga xamante ne nga ubbee jotaay bi ak ni nga nuyoo. Waaye tey laaj bi ñuy njëkk a jëmale ci yow moo di ban yëg-yëg nga am ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba gannaaw gëstu yi nga xam ne def na ko, def nga ko ci am mbindam. Maanaam Sëñ Touba, boo ñu doon wax ci moom tey, lan nga ñuy wax ci moom? Fan nga koy féetale boo ko méngalee gëstu bi nga xamante ne bii yow gëstu nga ko ci moom, ci am mbindam akum njàngaleem, rawatina li nga gis ci dëkk bu sell bi di Touba? Laaj boobu mooy suñu laaj bu njëkk.
Lu ma gis mooy taxawal al islam dëgg, taxaw al islam dëgg moom laa gis. Man mos naa dem al Madina al Munawwara, lumière bu ma gis ci al Madina, Yàlla xam na ni gisuma ko lu dul fii ci jàkku Touba. Kon xam naa ne affaire Cheikh Ahmadou Bamba rëy na lool, rëy na lool. Loolu moo tax ma nekk fii, ma des fii ma magal bi yeex, ma xam lan laay wax ku ma laaj lan mooy Touba, lan mooy njëriñ Touba ci al islam. Loolu moo ma fi tee ba magal bi jeex. Incha Allahu toujours dinaa di dellu si fii pour ziyaara ak pour encore magal bi. Incha Allahu toujours dinaa fi ñëw. Léegi xam naa njëriñ Cheikh Ahmadou Bamba ci al islam, xam naa ko bu baax. Te incha Allahu lu ma ci mën liggéey dinaa ko def ngir al islam. Xam naa ni naar yi ñoo soxla ñu xam Touba lan la, mais Touba xëy na soxlawul kan, mais ñaar yi ñoo soxla ñu xam Touba, ñu xam njëriñam ci al islam. Te loolu incha Allah dinaa ci liggéey bu baax.
Jërëjëf Cheikh Sidiya, Cheikh Mouhamad Al Mukhtar, wax nga léegi lu am solo, muy xëy na sax li nga gis ci dëkk bi moom moo la yéem ba ni nga ko waxee, naar yi ñoo soxla njàngaleem Serigne Touba dëgg dëgg dëgg. Tey bu ñu doon wax rek ci wàllu mbindum Serigne bi, ndax yow dégg nga arab, mën naa ne sax arab nga, nan nga gisee tey xalim ak sëriñ bi ak mbind mi nga xamante ne bind na ko ci wàllu arab yi, ni mu leeree macha Allah, ni mu nekkee arab yu xóot, waaye tamit wax ju am njariñ ji nga xamante ne bi ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi koy wax?
Man jàng naa arab, te lu ma jàng ci ay livre Cheikh Ahmadou Bamba, xam naa ni lu ko Yàlla may maayu ko keneen.
Gannaaw yonent bi ak saxaaba, yaakaar naa ni moom lu mu am nit yi xamuñ ko ñu ci dara, mais day gën a feeñ, daañu xam ni lu rëy la. Man lu ma jàng yëpp sama xol daf ci dagg, ndax ma xam ne dafa lu rëy la, lu ko Yàlla may maayu ko keneen, lu dëgg Yàllaa ka moom. Lu ma gis moom rëy na ci man trop. Incha Allahu dinaa ci liggéey bu baax.
L'islam ji fii noo ko
L'islam yi fii gis naa ko, macha Allah, rafet na bu baax. Jàkk yi macha Allah mi ngi fees ak ñi jaamu ba ak nit yu am kersa, macha Allah. Lu ma fi gis yëpp alislam dëgg la ñu taxawal, la ñu àndal. Loolu moom daal laa gis fii ci jàkk yi ak xutabi jumaa bi ak lu ma gis fii yëpp, macha Allah, kontaan naa ci trop. Loolu laa mën a wax.
Nan la ñu dalalee gan, nan la ñu fonkee doomu aadama?
Macha Allah, ñu ngi dalal gan yi ñëpp ñi, macha Allah, dal yu baax ak respecté ak lekk, macha Allah, kenn amul problème. Ku nekk ñu ngi koy jox respecté bu baax. Man maa ngi dal fii ci kër Serigne Touba bu mag, man ak sa beneen xarit, macha Allah. Bu ñu amee fii teraanga bu baax la ñu am, macha Allah, kontaan naa lool.
Ah, jërëjëf kilifa gi, ñu lay gërëm bu baax a baax, muy Chérif, ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa nag xëy na bu olof yi gënoon a xóot ci lay gën a baax, ndax xam naa ne am na lu bëree bëri yoo xam ne yaa ngi ko denc sa xol ni ngay waxee bu ñu ko gisee, te xëy na am na ci leeral yoo xamante ne bii xëy na doo ko ni mënee ci kàllaamay olof, waaye mu nekk lu am solo. Waaye tamit tey boo xoolee li waral màggal gi, muy xeex boo xam ne sëriñ bi daf koo xeex ak noon yi ngir taxawal lislaam, tey ba loolu suñ borom may ko ci ndam, maanaam mu gañee tubaab bi nga xamante ne bii ñoom ñoo ko yóbbu woon. Ndax foofee tey ci Sarsara googu nga bàyyi ko, wala ci wetu Sarsara, sëriñ bi jaaroon na fa. Waaye solo su liggéey boobu, importance su liggéey boobu lañ bëggoon tuuti rek nga may ci tuuti, muy ñëw taxawal lislaam, waaye jël léppam jox ko suñu borom ngir lislaam taxaw, waaye liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Li nga ma laaj dëgg la. Man ci lu ma gis, Cheikh Ahmadou Bamba, lu ko Yàlla may rëy na lool. Buñ ko tubaab yi yóbbu bu mu dellu si, lu mu taxawee al islam, Yàlla def ko may. Lu ma ko mën a waxee mooy Yàlla almadadul ilahi, almadadul ilahi laa ko mën a wax, mënuma ko firi wolof, mais Yàlla lu mu ko may mu gëñe tubaab yi, te moom jëlul fat, jëlul jaasi, jëlul dara lu dul gëm Yàlla dëgg, ba Yàlla dimbali ko jox ko lépp bu mu gëñ leen. Yaakaar naa ni loolu lu rëy la. Loolu moo tax jour bu mu dellu si war nañ ko fonk bu baax, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax, te loolu laa ko gisee wallahi.
Mauritanie jaar na fa, nan ngeen gisee jaar-jaar yi mu am foofu ci Mauritanie ak ñi
Mauritanie bu mu jaar foofu, toog na Sarsara, toog na Sarsara, mais naar yi yëpp, naaru Mauritanie yëpp, ki ci am xam-xam ak borom sëriñ yi, ñoom yëpp lu ñu d'accord ci benn, d'accord nañu ñoom ñëpp. Cheikh Ahmadou Bamba moom moo xam ni mooy waliyu kaamil, moo am xam-xam kaamil, ñëpp ñëpp ci d'accord, ñëpp ak fonk bu baax. Loolu laa ko mën a gisee.
L'islam bi tamit ni mu ko fonkee, ndax doon ci diggal tuuti ni mu fonkee woon l'islam.
Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba, ñëpp a xam ni moom xadimu rasulullah, lu mu liggéey ci alislam bi rëy na lool. Man gis naa ay leetar yu ñu ngi jógee Madina al Munawwara avant mu gaañu benn at. Ay leetar boobu duñu koy wax, maanaam lu mu leen daan dimbale temps boobu, waa Makka du ñu xiif ak waa Madina du ñu xiif, moom moo leen di yónni li ñuy dund. Loo kooku loolu ku ko gis mu xam ni Cheikh Ahmadou Bamba affaire am dafa rëy trop. Te gannaaw loolu benn at moom mu gaañu, ñuy ni leetar ndax lu gaañu bi dafa leen métti trop. Ñu xam ni ñàkk nañu lu lépp, comme que Cheikh Ahmadou Bamba dem na, ñi na gannaawam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom ñëpp, te loolu lu rëy la wallahi. Te
Yow jóge nga fii, boo demee Mauritanie noo fas yéenee def ci njàngaleem sëriñ?
Man su ma demee Mauritanie, ba soobu Yàlla, dinaa nekk ambassadeur Touba foofu ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba, lu mu liggéey ci al islam. Ku ma laaj dinaa xam lan laa wax, parce que dëkk bi yëpp wër naa ko, ma xam liggéey bi ñu def ci al islam. Gis naa ayu xalel yu jàng alquran, ñu wàcc benn kaamil ci benn jour, te ñu ngi koy bind seen loxo te ja xooluñu kaamil. Loolu lu rëy la. Loolu gis naa ko. Gis naa encore jàkk yi, macha Allah, yëpp ñu ngi fees, Ñi macha Allah julli julli yu rafet ak respecté lu ma fi gis yëpp, macha Allah, kontaan naa ci loolu laa mën a wax.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, muy sërif bi nga xamante ne bi tey ma nga jóge foofu ca Sarsara ca Mauritanie, ñëwoon nag ci colloque bi nga xamante ne bi yoonu Murit moo ko organisé woon ngir waajale ko màggalu Touba. Mu yëkkati fa ay kàddu yu am solo ci arab ak olof, wax ne moom kat li nga xamante ne bii daana ko dégg muy ilayya xaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, te ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ci ne suñ borom defal na ma loo xamante ne bii mosu koo defal kenn ci ñi ñëwoon, waaye dootu ko defal kenn ci ñi nga xamante ne bii mooy ñi ñëw. Mu nekk wax boo xamante ne bii wax bu xóot la, waaye wax la boo xamante ne bii tamit wax bu rëy la. Waaye loolu nag moom bi mu ñëwee Touba rek neen li mu jot a gis rek àtte na wax boobu. Waaye ni mu ko waxee léegi, xam ngeen ne ci ab fàttali am na kaamil boo xam ne dañu ko bind ci benn bis ci dëkk bu sell bi di Touba, atum ren lañu ko def, muy dajale ay tuut tànk yoo xam ne ñëpp a mokkal alxuraan, jox leen ay këyit, xalima ak daa, ci benn jataay bi ñu toogoon di waxtaan ñu bind fa kaamil te kenn xoolu ko. Loolu yaakaar naa bokk na ci li nga xamante ne bii fii rek la ñu ko gisee ci yoonu murit. Ba tax na Chérif Mouhamadul Muxtaar dama koy bàyyi rek, bu ko defee mu tëj kàddoom yi mujj ci biir jataay bi, su ko defee ñu soog a delloo antenne bi, ndax xam naa ne wolof yi xóotul lool, waaye boo déggee ni muy waxee nga xam ne yëg-yëg lay waxee ak xol bu sedd, waaye gis itam loo xamante ne bi yéem na ko ci njàngalem sëriñ bi, ci jëfi ñooñi sëriñ bi ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon du ma def lu jox ko kàddu gi mu tëj jataay bi, ñu soog a delloo mbokk yi jataay bi.
Mbokk yi, maa ngi leen di tàggu yéen yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Maa ngi kontaan bu baax ci lu ma gis ci liggéey fii, ci liggéey al islam. Kontaan naa ci bu baax te maa ngi leen di tàggu yéen yëpp, di leen nuyu, di leen wax ngeen ma ñaanal Yàlla na Yàlla yàgg, ànd bi yàgg ci jàmm ak salaam, ak xewal bi yàgg ci jàmm ak salaam sunu diggante, te loolu la mën a wax te jërëjëf yéen yëpp.
Jërëjëf Serif Mouhamadul Muxtaar, xam naa waxtaan yi mënoon naa gën a gudd, ndax bu guddoon rek yaakaar naa leneen dana fi génn ci xam-xam, waaye nag ñu lay gërëm bu baax a baax, di la sant, di gërëm mboolem mbokk yi nga xamante ne bi ñoo ñuy bàyyi xel fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Di gërëm Serigne Jibril Xulle mi nga xamante ne bi moom itam liggéey bu am solo lay def ci wàllu caméra bi, Serigne Soy bu Maar ci wàllu montage yeeg yu mel noonu, réalisation bi Serigne Mouhamadou Lamine Touré, waaye Serigne Cheikh Amadou Mbacke mi nga xamante ne bi lépp luy mooy moom itam gannaaw taxawaayam ci réalisation bi mi ngi koy def ngir ñu mën a yaatal njàngaleem Serigne bi comme jataay yu mel nii. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant mbokk yëpp, di leen gërëm, waaye di sant nag ki nga xamante ne bi moom nekkoon tey suñu invité, di la gërëm bu baax, di saako itam bu ñuy fàtte ci ñaan, incha Allahu rabbi nga nuyul ñu waa Mauritanie ci mboolem turu sax toubaalazhar.com. Jërëjëf, jërëjëf, waaw, jërëjëf, sant.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar.